Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ndokkeel Mouhamed Kébé TV, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal barke, di ko ñaanal yal na Alquran di wàcc daa iman si seenam bii nga xam ne mooy seenab Alquran di Kébé TV. Ngeen fexe abonné si nag. Képp koo xam ne bëgg nga ñu déglu la, wala ñu seetaan la, wala ñu xam li ngay liggéey, wala ñu xam si li nga nekk, wala nga bëgg a baaxee jaam Yàlla yi, na nga fexe jokkoo Mor Kébé, Kébé TV. Waaw, mooy seen bi nga xam ne moom adduna bi yëpp ñoo koy seetaan, ndax seen bi ay njëriñ, njëriñ rek a ci nekk. Waaw, njëriñ rek moo ci ne. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi màggali, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, yal nañ dem si jàmm, del si si jàmm, Yàlla aar leen, sàmm leen, wëttu leen, barkeel leen. Lépp luñ fa ñaan Tuuba, yal na ko Yàlla nangu. Ñu ngi jublu gàmmo it, gàmmo gi yal nañ ko fekkee te tal ko si barke Alquran, barke Maulana Cheikh Ibrahim. Maulana Cheikh Ibrahim daan na wax bu weeru gàmmo fenkaan: hanni li an Ibrahima la hilaaluhu hilaalun badali nasirina jamaaluhu hilaalun rabbi fihi jaa Muhammadun tamalana busra wa hamma nawaluhu. Mu ne sama weer fenk na man Ibrahim. Mu ne lépp lu ma xam si am-am danaa ko def si gàmmo. Kon gàmmo googu mu ngi bëgg a teew, mu ngi bëgg a dëgmal si, incha Allah. Yal nañ ko fekkee ñun ñëpp, Yàlla may ñu si wér ak kattan ak tal ak fekkee, barki Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi bëgg a tàmbali suñu émission bi di wax ne ñun, man Mouhamed Thiam laa tudd, sama caméraman mu ngi tudd Mouhamed Kébé. Mooy tontu, mooy man maay wax, moom mooy tontu. Waaw, incha Allah, ñu ngi wax ne ñun unité 12 lañ nekk. Man Mouhamed Thiam, unité 12 laa nekk. Waaw, léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne maanaam fajam cosaan si lañ nekk. Yàlla may ñu si lool. Képp koo xam ne jëflante nañ ak yow rek, da nga gis résultat ala kulli haalin, ndax ñun li ñuy def làmbatuwuñ ko. Waaw, maanaam doomu aadama bu nekk rek, lépp loo xam ne rek bëgg nga ko wala muy sa tawat ci sa yaram, boo ñëwee danañ la ko saafaral si loo xam ne loo am solo lay doon. Ndax doomu aadama yi fu mu ne dañuy jaaxle, dañuy dem ba gëlëm, xamatuñ fuñ jëm. Léegi nag ñun yo Yàlla andi ñu fi pour ñu dimbale doomu aadama yi. Kon loolu vraiment loolu sant Yàlla la. Kon képp ku gis vidéo yi rek, mën nga xoote si numéro yi. Kon loolu njëriñ la, na ngeen fexe seetaan ko. Waaw, fajam cosaan ñun may lañ ci am, Yàlla moo ñu ci may. Kon na ngeen fexe ngeen jokkoo ak Mouhamed Thiam bëgg bàyyi, man maay wax ak yéen nii. Waaw, képp ku bëgg borom kër wala sa sëy neex, wala nga bëgg ñu bëgg la, wala nga bëgg nit ñi bëgg la, jokkool ak man, nit ñi dañ la bëgg. Waaw, ku bëgg bayra, jokkool ak man, dañ la bëgg. Ku bëgg sa sëy neex, sa néegu sëy ba loo wax sa borom kër mun a waaw, jokkool ak man, sa léppay baax. Ku bëgg bag sax, jokkool ak man, Yàlla dana la ko may. Lépp si la ñuy yëngu, lépp lu doomu aadama bëgg rek, ñun ñu ngi si biiram, dañ ciy yëngu, incha Allah. Waaw, ku bëgg sa jëkkër yokkal la dépasse nag moom, waxati noonu, bu la doon jox 1000, dana la jox 2000. Waaw, kooku moom Yàlla may nañu si. Fexe leen daal ngeen fexe jokkoo ak Mouhamed Thiam bëgg bàyyi unité 12. Moom mooy jàmm bu xeebu bi jàppale doomu aadama yi te Yàlla tax. Kooku moom képp ku jokkoo moom rek sa affaire, sa xaajo faju. Loolu moom amul kenn ku ko mën a dindi. Képp ku jokkoo bëgg a bàyyi Mouhamed Thiam bëgg a bàyyi unité 12, ku xam unité 12, Mouhamed Kébé borom bitig bu baax bi fa la nekk. Waaw, kii jëriñ jaam Yàlla yi mooy Kébé TV. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne lenn ci li ñuy wax rek, comme li may wax, kayit, gis ngeen kayit bii ma may wane nii, tul la, tul fetal, tul paaka. Boo ko takkee juróom-ñaari mbakkan la. Soo ko fu mu ne nii, soo ko takkoon ci sa ndigg juróom-ñaari mbakkan, nga dugg ci oto, oto bi lu mu daw daw, bu daanoon yow da nga mucc. Bii gàllaaj gu wér ngi nii, lu oto bi daw daw, bu daanoon yow da nga mucc. Bii waaw, juróom-ñaari mbakkan la, da nga koy takk. Te ku la liggéey dee, kenn mënut ci yow dara, ku dul Yàlla mënut ci yow dara. Bii nii may wane nii, lépp ngi ci, musluwaay yëpp ngi ci, amut ci lu wér la. Képp koo xam ne takk nga ko, ku ko bëgg nag, boo ma woowee téléphone, incha Allah dañ la ko liggéeyal. Dama ko junj nii rek, wane ko nii pour nit ñi gis, parce que nit ñi dañuy jaaxle, xamatuñ fi ñu jëm.
Oto boo ko takkee yow kenn rek laa la wax, aar nga nit ñi fa nekk jëpp. Pono bu tojoon oto ba daanu sax, yow da nga mucc moom bii. Waaw, te tul la ku la dóor fetal du takk, te Yàlla dalay aar sàmm la, kenn mënu si yow dara moom boobu. Waaw, bii moom boo doon tukki dana baax ci tukkikat yi nag, gaa yi jaar ci gaal yi. Bii moom boo ko takkee ba dugg ci yéeg ci gaal yi moom, amut gaal goo yéeg ba gaal ga xar wala mu sol ndox wala mu teppeeku wala mu lu mu mën a nekk, yegg rek fa nga jëm. Boo duggee oto sax, boo dof dooloo sax duñ la laaj paas bii, paas sax duñ la ko laaj bii. Waaw, mën nga ko takk ba yegg Italie wala Espagne, doo gis benn am de loi bu la jàpp ci yoon dala laaj kanaa ku repp. Bii boo ko takkee sa ndigg, benn am de loi du la laaj dara, dara du la ko laaj, lu mooy jàllal rek, avancé. Waaw, bii tukkikat yi moom baax na si ñoom. Waaw, bii moom mooy neexal diggante sëy yi moom. Bii moom képp kuñ ko defal sa diggante sa borom kër, sa sëy dafay neex lool. Borom kër gi dana la bëgg, dana la bàyyi xel, lu mu xam wax la, lu mu xam jox la. Waaw, dalay bàyyi xel, bëgg la, bëgg sa njaboot. Moom bii may wane loolu moom Yàlla defal nañu si may lu tax baaxoowuñ sax di wane ay kayit ak yi nangam, waaye dañuy wan nit ñi si luñ nekk, ndax nit la nga nekk da nga ko war a wane. Affaire yi du làmmañ kese wala waxi kese, yooyu ñun dañ ko dépassé. Dañuy bëgg a jëriñ jaam Yàlla yi, ndax ñu ngi dem foo xam ne ñun jëriñuñ leen, ñun nag dañ leen bëgg a jëriñ. Waaw, moo tax ñu am occasion pour leen wan leen yii. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, bu baax a baax a baax. Ku dem mu jàpp sax, bu ñëwee si ñun ñu dindi ko. Loolu moom si lañ gën a aay sax, maanaam koo xam ne nitu guddi da koo jàpp wala nangam, li ñuy wax nitu guddi wala seytaane wala lu mën a do wala rab wala cat, yooyu yëpp dañ koy traité. Cat moom ñu ngi koy liggéey si xasum xay ak si wa in yakaadu lazina kafaroo, am na luñ see bind jox la ko nga sangoo ko 8 jours. Boo ko sangoo, cat moom bàyyi na la. Cat moom, cat baaxul, day topp nit ba ci bàmmeelam. Léeg-léeg nga gis nit lu mu am mu yàqu, lu mu installé mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas, cat a koy def. Fexe leen ngeen sangu, bu ngeen sangoo loolu cat gi dana dañ ci yéen. Ndax doomu aadama dafa war di jóg ci yaramam toujours, di ko nemmeeku, di ko xool. Comme bu lekk jotee ni ngi yittewoo sa bopp, sa biir fees, ni nga war a yittewoo sa yaram di ci def, ndax bët bu set ñu ngi def si yow. Kon war nga da def si sa bopp it li nekk si sa yaram mën a dëñ. Waaye toog na gaw ma sëriñ, gaw ma naa nekk ba xëy na kandang ñu dem sul la, loolu amul njëriñ. Waaw, doomu aadama da nga war a yittewoo loolu. Waaw, loolu mooy mbir mi. Kon na ngeen fexe góorgóorlu xam Mohamed Thiam, Mohamed Kébé, loolu lañ ci doon wax. Boo amee laaj ak tontu nga wax ñu si tuuti.
Jërëjëf Mohamed Thiam, ñi lay nuyu baax di la siyaara. Mohamed Thiam, borom pajum cosaan. Mu mel ni ñëw na ngir dimbale jaamu Yàlla yi. Mu mel ne li nga développé léegi ci sa émission am na solo trop, macha Allah. Xanaa ba dañoo continuer, da ngay fàttali numéro téléphone yi nga xamante ni bii ku ci bëgg a jot Mohamed, ci numéro yooyu lay woote. Su ko defee nga fàttali ko. Dinañu ko affiché ci bande écran bi. Mbokk yi di ko xel di gis.
Macha Allah.
Aywa, jàlleel numéro yi.
Numéro yi, Tigo bi mu ngi nekk 76 325 30 51, 76 325 30 51. Orange bi mu ngi nekk 78 564 96 03, 78 564 96 03. Mohamed Thiam bëgg bàyyi unité 12. Képp ku ñëw ba unité 12, ci côté police unité 12 bi rek, boo ñu woowee dañ la jël si, incha Allah sa xaajo faju. Mohamed Thiam, képp ku ko téléphone sa xaajo day faju. Waxuma la boo ñëwee ci moom nag, na nga ko wax allo, mu ne allo rek, nga déggante ak moom, sa xaajo faju. Loolu moom Yàlla moo ñu ko defal.
Mohamed Thiam.
Waaw.
Numéro yi nga fi joxe nii.
Waaw.
Numéro yi day marche 24 heures sur 24 wala dafa am heure boo xam ne suñu la wooyee duñ la jot?
Heure bu nekk boo ma wooyee rek da nga ma jot. Fii portable baa ngi am safara moom, saa yoo ma wooyee da nga ma jot téléphone, incha Allah, ci kattanu suñu borom.
Ndax ku la woo téléphone, yow la jot wala sa secrétaire la jot?
Déedéet, man ngay jot. Secrétaire am naa ko sax, am na yu may doxal, am yu may defal. Mooy koo xam ne daal képp koo xam ne ñëw nga fi te gisagoo ma, ci moom ngay jaar, mu am lu mu la defal, moo recevoir la. Waaye man boo ma xooyee téléphone da nga may jot directement, man Mohamed Thiam bëgg bàyyi. Ndax nit waruloo téléphone nga koy paas kii ak kaa, ndax soxlaam la xam, bul yàq crédit am, xamoo crédit am bëri na wala bëriwul. Yooyu yëpp dañ ko war da bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñu ngi dimbale jaam Yàlla yi.
Mohamed Thiam.
Waaw.
Man bëri na ñu may bi émission bi la jàllee. Émission bi fi njëkkoon a def bi mu jàllee.
Waaw.
Bëri na ñu may woote fa naan ma.
Waaw.
Man sëriñ bi dama koy woo waane du ma ko jot.
Waaw, loolu.
Wala ligne bi mooy saturé wala nu demee noonu.
Loolu saturé la parce que ñi woote mooy bëri. Léeg-léeg mooy bëri, léeg-léeg nag ci Orange lay doon wala ci Tigo lay doon, waaye du doon ci Mohamed Thiam. Mohamed Thiam bu sañoon ku ko jot ko saajo faju. Waaw, loolu moom mooy mbir mi.
Xam nga man moom du mën a kenn Yàlla lay nuyu ci gisuma Yàlla.
Waaw.
Waane am na ñu ne ma wax dëgg Yàlla li ngay def daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Macha Allah.
Ñu ngi gis seen bopp.
Macha Allah, macha Allah.
Ñooñu xam naa ne dañoo jëflante yow.
Macha Allah, loolu lu am la.
Te nañ wax dëgg Yàlla sa loxo tàngul daal, tàngul.
Tàngul, tàngul, tàngul te barkeel na.
Li ñuy jàmbat mooy Mohamed Thiam des fois day naqare jot. Ma ne leen nag ku ñëpp soxla.
Du yomb.
Wala lu ñëpp soxla.
Du yomb.
Du yomb.
Déedéet. Te lu baax du yomb. Lu baax du yomb. Waaw, kon loolu yëpp nga wax dëgg la, ndax buñ soñoon comme ni ma la wax léegi ku xoote jot ñu, waaye des fois ligne bi mooy saturé. Léeg-léeg man damay bëgg a tëdd sax lu ma mën a tëdd ngir téléphone bi kar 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 kar, ku nekk di xoote. Espagne, Italie, fu nekk gaa yi ma fay xooyee, Grèce, moom daal ñii xoote daal du jeex. Macha Allah, sant Yàlla rek, ñaan mu dooleeku. Loolu nag moo waral am nañu bu ñu xoote duñ jot. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Kon daal su ma la déggee maanaam lëkkoo gi nga lëkkoo site bi di Kébé TV.
Moo waral loolu.
Nga nekk sponsor am. Di ko jàppale ci fànn bu ne. Nga génn sa xaalis di def ci site bi. Pour mu gën a jëm kanam.
Macha Allah, da ngeen ko jar.
Fan yi sax yaakaar naa ne matériel bu bees wàcc na.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne ku seetaan émission ba leen la jàll.
Ak bii.
Ak bu tey bi da nga xam ne Am na différent.
Du doon benn. Macha Allah, yokkute.
Mu mel ne matériel wàcc na. Nan nga gisee site bi ak tànk yi mu xam ne jaar na ko nii?
Waaw, site bi de moom adduna bi yëpp dañ la si xuy si, ndax sitab sant Yàlla la, sitab laa ilaha illallah la, sitab alquran la. Te alquran lépp loo xam ne nii moom la moom lañ ko jëmbatee, loolu boo ko suuxatee rek màgg gi day gaaw. Te seen bi alquran lañ ko suuxatee, moo tax màgg gi gaaw. Màgg gi bu ma ko waxee moo tax suqale ko gaaw.